Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu dikkaat ci woor ak li ci aju. Ñu ne ku ñuy wax Jaabir bun Abdallah, ci mag ñu njëkk ña àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa mos a wax ne: Isa sumta fal yasum sam'uk. Soo wooree daal, na nga fexe ba sa dégg wooraale ànd ak yow. Wa basaruka, na nga fexe ba sa gis bi woor ànd ak yow. Wa lisaanuka, làmmiñ wi na woor ànd ak yow. Anil kazibi wal maathim, bul wax wax ju du dëgg, bul wax ay bàkkaar. Wa dax azal jaari, na nga bàyyi lor dëkkandoo. Wal yakun alayka waqaarun wa sakina, na nga am fegu te na nga am ak dal ci biir ak ci bitti. Mu mel ni que bind yu am solo la yoo xam ne jar nay fàttalikonte, ndaxte doomu aadama yi léeg-léeg ci biir koor bu ñu demee ba miin ko ay fan yu baree bari yi nga xam ne dañ ko daan sàmmonte ca tàmbali ba, dañuy mujj di ko def ci wàllu wax lu ñu warta wax, wala ci wàllu jëw, wala ci boole ay nit, ci wàllu rambaaj, wala ci ñàkk sellal koor gi nañ ko doon sellale, mel ni dañ koo miin. Loolu kon nañu xam ne weer wépp lañu war a màng. Nit ki bu wooree, ku ko xool dafa war a xam ne bisu démbam ba mu wóorut ak bis bii mu wóor am na wuute ci doxalinam ak ci ak càmmoom. Ànd ak ne bis yëpp lañu war a sàmm, waaye koor moo ci gën a rëy, ndax Yàlla sunu boroom moo ko toggoo, moo koy fayal boppam, batalewu ko ak kenn. Kon lépp luñ ciy def na nekk xaalisan li wajhihil karim. Moo tax Cheikhul Xadim radiallahu anhu ci ay njàngaleem bokk na ci mu ne bari na ñoo xam ne dañuy woor, waaye seen koor gi duñ ci am dara ci tuyaaba lu dul xiif ak mar rek. Loolu nag lu jara muslu la. Yàlla nanu ci Yàlla musal te boole ñu ci ñi nga xam ne bu ñu wooree seen koor sunu borom dana ko nangu ci seen kaw góorgóorlu ak seen kaw sellal gi nga xam ne moom la ñuy sàmmante ci biir koor googu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.